Dañuy daal di dikk nag daal ci ponk bu mujj xibaar yi digg njolloor gi, muy gis-gis. Gis-gis tey ñuy waxtaane li nga xam ne nag moom moo xew ci mbiri kii di Ousmane Sonko, moom mooy njiite Pastef. Loolu nag lan lañ ci mën a jànge ak it lan moo ko lan la mën a jur ci wàllu politique? Loolu la ñu fas yéene waxtaane ak kii di Mamadou Sy Albert, moom analyste politique la, ak Babacar Dione itam, moom mooy directeur bu publication Lii Quotidien. Mamadou Sy Albert, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Pape Ngagne.
Mu mel ni Babacar dafa jàppandeegul. Ah, jàppandi na. Babacar, ñu ngi lay nuyu, Dione.
Maa ngi lay dégg bu baax, Pape Ngagne.
Jërëjëf. Kon ñu tàmbalee ko ak Mamadou Sy Albert. Mamadou Sy, li nga xam ni moom moo xew démb lépp mi ngi bàyyikoo nag ci li ko jiitu, ci ay tuuma yoo xam ni tegoon nañ ko ci Ousmane Sonko, déclaration bu mu def ci ëllëg sa daanaka jalti jalti am. Kon mu mel ni ci 3 fan am na loo xam ni xew na ci biir réew mi, mais dara génnul li nga xam ni mooy Ousmane Sonko. Ban gis-gis nga am ci wàll boobu?
Waaw, li ñu mën a gis daal, lu nga xam ne lii lu wóor la, mooy que Pastef wone na dooleem démb. Sonko leader bu ñu respecté ci Pastef, parce que wuyu nañu lu mu woote woon, loolu la ñu wuyu. Lu ci tegu mooy que du militant yi rek, am na ay xale yu bari ñu bokk ci mouvement bi. Boo xoolee Ndakaaru wala ci biir réew mi wala bitim réew, wane na que Pastef am na benn taxawaay. Loolu defe naa gouvernement bi daf ci war a bàyyi xel.
Tout à fait.
Nangul Sonko opposant la, am na parti, am na droit. Loolu defe naa su leen bettee wala su leen bettul, dañ ko war a sóoraale. Pastef bokk na ci démocratie Sénégal. Sonko leader. Ñaareel bi mooy que procédure dafa am importance. Yoon bu xesee daal bu ñu voté, ñu ne lii loi Sénégal, lu amul Masamba amul Mademba, yoon ñun ñëpp dañu war a tegu ci yoon. Loolu gouvernement bi juum na. Sonko wane na que moom mu ngi ci dëgg. Tant que levé wuñu li immunité parlementaire, loi may na ko mu sañ-sañ bañ a dem wuyu police.
D'accord.
Donc loolu aussi, il faut que gouvernement bi bàyyi ci xel.
D'accord.
Parce que boo xoolee fi ñu toll nii, ñu ngi dem ci levée immunité parlementaire. Xam nga.
Te mënoon nañu fa njëkkee.
Waaw, war foofu la ñu waroon njëkkee. Te defe naa nañu moytu defaat erreur bi ñu defoon ci Khalifa Sall. Khalifa Sall dañ ko tëj, ñu soog a xam ne que il faut ñu lever immunité parlementaire am. Boo gisee affaire Karim Wade, li ñu coow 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 ci yëpp mooy que jaaruñu ci yoon bu ñu waroon jaar. Donc gouvernement bi dafa war a am expérience tey ji, assemblée bañ a defaat erreur bu mel noonu.
D'accord.
Nañu xool procédure bi. Moustapha Niass.
Wax nga ko, waaw.
Moustapha Niass xam na loi. Dañu appliquer loi, procédure bi lu mu sant pour ñu lever immunité parlementaire. Bu ñu ko defee, defe naa coow du am.
Coow du am, parce que Babacar, coow mënu la am ndax kii di Ousmane Sonko ci loolu sax la leen woo ni leen nañu lever immunité parlementaire bi ci waxtu bu ngeen ko defee, waxtu ba ca des dinaa dem wuy ji leen. Yaakaar naa loolu buñ ko defee jàmm dina am. Mais leneen li nga xam ne bëgg naa la ko laaj rek mooy Mamadou Sy Albert dafa wax léegi ne dañu xawoon a xeeb Ousmane Sonko. Ndax xeeb gi du moom moo waral ñu jël benn commandant jox ko convocation ni ko yóbbul ko ko? Ndax loolu mënul nañ ko ci boole wala déedéet?
Waaw, mën nañ ko fii ci. Maa ngi lay nuyu, Pape, di nuyu également Mamadou Sy Albert, mon frère. Xam nga démb ce qui s'est passé mooy ñoom dañu ne dañoo demoon pour empêcher rassemblement ci Sonko. Mais déjà convocation bi, xam nga nag foofu tamit coow du ci am, parce que dañu ne député bi bu ñu levéwul immunité parlementaire, kenn mënu koo poursuivre. Mais dañu ne dañ ko convoqué pour justifier, pour notifier ko charge yi. Donc bu ñëwoon peut-être loolu lay demee. Mais xam nga Ousmane Sonko dafa communiquer daal di ne moom bu demee dañu ne nañ ko téye. Loolu bokk lu yokk coow. Waaw, mu ne dañ koy téye. Donc kon xale yi kon dañoo jóg daal di mobiliser, utiliser beneen langage guerrier. Te xam nga li xew démb, wax naa ko sànq en français, ku ko bëgg a teg ci waa Pastef rek di nga nax sa bopp. Parce que président Macky Sall depuis 2012 dafa am comportement boo xam ni comportement yàq opposition la, yàq ñi nga xam ne ñoo jiite opposition. Gis nga li mu def Karim Wade, def ko Khalifa Sall, Ousmane Sonko mi ngi koy fàttali. Ñëpp xam ni que rapport de force la woon, te rapport de force bi président Macky Sall moo ko gagné. Léegi nag dañoo toll foo xam ne nag fi mu nekk nii am ngañ, mais rapport de force politique.
La ñu toll. Xale yi yàq nañu, ñëpp ne du yoon, mais xale yi aussi dafa toll foo xam ne pour depuis 2012 kenn mënul manifester, kenn mënul génn, kenn mënul def dara. Le président Macky Sall am posture boo xam ni jaay doole, de telle sorte que bu tolloo ba nga xam ni noot na ñëpp ba Ousmane Sonko def ci, gis nga ñi àndoon ak Khalifa Sall.
Tout à fait.
Àndoon ak Karim Wade. Ñoom it dañuy ñëw.
Tout à fait.
Dañu ñëw dooleel ko, parce que dañu ne li daloon suñu leader te mënuñu woon a def dara, léegi nag am nañ occasion pour fayanteeg président Macky Sall. Te léegi nag beneen forme de résistance bi nga xam ne président Macky Sall mi ngi fàtte. Am na ay gendarme yu ko escorté. Waaye léegi la forme de résistance bi nga xam ne xale yaa ngi koy def, dem di taal këru ministre yi, te di commencé woon ko avec émeute électrique yi en 2011.
Effectivement.
Daal di taaloon, yaa ngi rappelé wu kër.
Bien sûr.
Ay ngay teg notre fois. Donc cette forme de résistance, parce que nit ki aussi, même bu ñu cautionné wul lii, du mën a xeex lu dul mooy yi mu am. Bu fekkee yow da nga yore police, yore gendarmerie, yore justice, ba pare yore Assemblée nationale, jël prérogative téye ko, yow it attends-toi à ce que xale yi xeex ak yow, moyens yi ñu am ñu mën a xeex ak yow. Donc je crois que coow li mooy nañu delloo waat mbir mi ci démocratie. Ba nga xam ne buñ ko fa tegee rek, je crois que lépp la.
Voilà. Mamadou Sy Albert, da nga ko junjoon léegi te dafa mel ni loolu la Ousmane Sonko aussi junjoon ci déclaration, mooy dafa am ay information yu wóor ni Serigne Bassirou Gueye, procureur, dafa wax ni bu ñëwee nañ ko teg mandat de dépôt mu dem. Xam nga loolu bu fekkente ni lu wóor la, mooy fi ñu jaaroon ak Khalifa Sall, foofu lañ bëggoon jaar aussi ak Ousmane Sonko. Ndax loolu itam bu fekkente ni firndewu na ci ay information, mën nañu xalaat loolu.
Waaw, nga baal ma, ma nuyu Babacar bu baax a baax. Li nga wax mooy erreur gouvernement bi dafa am, démarche bi baaxul, ah, parce que police démb, defe naa xale Pastef yi ak jeunesse bi dañu bett police. Soo moytul procédure bi, suñ ko respecté wul, dinañu bett assemblée. Xam nga lu tax ma wax la ko? Yoon dafa am levée immunité parlementaire, ministère de la justice, code moo war a assemblée nationale, du procureur, du gendarmerie, du président de la république. Dafa am procédure. Donc loolu suñu dugalee ci bopp Sonko que dañ la bëgg a tëj, loolu Pastef ak ñu ànd ak Sonko ak ñu ànd ak démocratie Sénégal mënuñu ci ànd. Suñu levéwul équivoque boobu, gis nga assemblée nationale, bés bu ñu naree toog, suñu moytul ñii ñoo leen nar a fekk.
Waaw, mais Albert, nga baal ma de, mais est-ce que dina yomb? Parce que mel na ni mbir mi dafa bëgg a tuxoo ci ay affaire viol dem ci insurrection, parce que loolu itam ñi ngi koy dégg.
Non, gouvernement bi moo war a bàyyi foo. Non, nga baal ma ci kàddu googu. Gouvernement bi dafa war a jël responsabilité. Pastef dafa bokk ci démocratie. Sonko dafa bokk ci démocratie. Boo ci doolee Sonko député la, dañ ko war a respecter. Ñu jël procédure bi bu ñu war a jaar pour lever son immunité parlementaire.
Mais est-ce que manque respect bi tàmbalewul ci convocation bi?
Mais justement, loolu du c'est erreur politique la soo buggee, ah, parce que boo xamul, mënuñu wax ne Macky Sall xamul yoon bi, mënuñu wax ne ministre de la justice xamul, xam nañu yoon bi, mais dañ ko jëlee émotion. Et affaire bi du émotion, c'est-à-dire que ndaw si def na plainte, mais dañ ko war a protéger ndaw si, ñu jaar ci yoon ba ñu ba xam est-ce que li mu wax am na wala amul. Sonko parlementaire, dañ ko war a respecter. Ñu suivre procédure bi. Donc pour man, gouvernement bi dafa war a quand même jël responsabilité, xam ne que démocratie bi dafa laaj ñu respecter ñun ñëpp.
Mamadou Sy, baal ma, mën naa ñëwaat ci yow, ma dem ci Babacar. Babacar Dione, ni nga xam ne noonu la ko Mamadou Sy Albert waxee, ndax jàpp na ni manque de respect bi ci jëm ci honorable député Ousmane Sonko mi ngi tàmbalee ci convocation bi, ndax kon responsabilité wu li xew démb mënuñu jàpp ni kon état bi la?
Non, état bi yokk na mbir mi, parce que affaire bi bu yemoon, il est vrai que nag Ousmane Sonko aussi dafa yóbbu nag déclaration bi sur le terrain politique. Parce que bu fekkee convocation bi am na, waaye comme affaire viol la, bëggul woon mu yem ci moom ak xale bi jigéen parce que loolu du baax ci image am. Donc moom aussi c'était important pour mu communiquer ci politique, daan ne Macky Sall moo nekk ci ginnaaw, indi ko nag. Léegi nag état bi imprudence am may ko occasion nag mu wane ni politique la. Donc yooyu yëpp donc dafa joué démb, mais xam nga boo xoolee lan moo tax.
Mais mel na ni kon réussir na loolu, parce que fi mu ne li ñuy wax ci violence bi, fitna gi moom li ñuy wax léegi ci viol bi.
Mais il a bien communiqué. Parce que Ousmane Sonko dafa communiquer, communication boo xam ni c'était préparé, yóbbu na ko non seulement bi muy jiiñ président Macky Sall, nit ñi taxul ñu topp ko ci, waaye nag bi mu ne dañ may fexel parce que 94 milliards yi, dégg ngeen ni ñu ma def, gis ngeen ni ñu def Karim Wade, gis ngeen ni ñu def Khalifa Sall, man mii noonu lañ may def.
Te lépp ñu teg ci bët aussi, te lépp ñu teg ci bët.
Lépp ñu teg ci bët.
Waaw, li mu wax yëpp ñu teg ci bët.
Ñu teg ci bët. Donc gars yi dañu naan mais ñun bu ñu noppee ni Karim Wade noppi woon, Khalifa Sall noppee, mais ñun noonu la ñuy def, dañuy faagaagal. Donc je crois que c'était aussi clair, état bi jox leen prétexte boobu ñu jàkkaarloo moom. Maintenant léegi nag, xam nga Macky Sall tamit, président Macky Sall du koo xam ni dafay reculer. Ça aussi, il faut que waa Pastef xam ko, xam ni seen xeex mi ngi doog a commencé, que dina gën a metti, parce que insurrection boobu nga wax, je crois que il faut s'attendre à ce que l'État durcir le ton maintenant nag au détriment des populations sénégalaises.
Tout à fait.
Parce que loolu Sénégal mënu ci gagner parce que jaayante boobu.
Effectivement. Effectivement.
Dina wane ñii ma dara daa leen wane nag ma leen ëpp doole, xale yi di résister.
Te moom xaaruñu ci moom loolu, Macky Sall. Moom xel yi dal, xol yi dal la ñuy xaar ci moom. Xaaruñu moom ci loolu, ci defante boobu xaaruñu ko ci moom en tant que président de la République.
Te loolu la wane nag mu digganteem ak politique yi. Buy wax naan du dem jusqu'au bout, du ay leader politique moo tax. Donc Sénégal aujourd'hui, je crois que am na ñu naan kilifa diine yi, il est temps que ñu wax ci. Parce que aujourd'hui kenn xamul fan la leader. Parce que bu fekkee dañoo commencé jël ay responsable politique bi fa seen kër, wala yooyu mën na yegg foo xam ni xamuñu.
Dëgg la.
Donc il est temps que daal vraiment président Macky Sall nag moom mooy ndeyu bi moo jiite, moo war a xool nu mu ko mën a calmer.
D'accord. Léegi Babacar, ak lu mën a xew, par exemple wax na nu mu xamee Albert Babacar Albert Babacar wax na tout à l'heure ni nga xam ne noonu la xamee Macky Sall, maanaam du dellu ginnaaw, jàpp na ni xeexu waa PASTEF mi ngi doog a commencé. Ndax yow gis-gis boobu nga am ci li nga xam ni ñi ngi koy woote Assemblée nationale, jàpp nga ni dafa jëm ci raak ak ñi nga xam ne ñooy waa PASTEF?
Waaw, loolu mooy baptême de feu. Parce que démb baptême mooy lu ñuy wax baptême de feu. Am nañu seen jour. Pastef wane na am na parti, am na mobilisation. Soo gisee résistance bi am di même di law ci jeunesse bi, c'est que ñoom ñëpp dañu defe ne que Macky Sall violence la indi. Bi muy gouverner ba léegi, pratiquement Macky mënul nangu am opposant. Loolu moo nekk ci xelu Pastef ak militants yi ak jeunesse bi. Et loolu su président de la République su ko sóoraalewul, c'est vrai que y a des risques, am na risque de dérapage, parce que lu mu am ci Karim, am ko ci Khalifa, du ko am ci Sonko. Sonko xas na ba dëgër. Am na ñu ànd ak moom, am na ñi nga xam ne am nañu détermination. Léegi ñoom soo gisee coow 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 mu mel ni sax ñuy dem ci élection, bëgguñu Sonko bañ a nekk candidat en 2024. Et loolu day yokk tension. Defe naa gouvernement bi ak président de la République aussi dañu war a sóoraale suñu démocratie dafa laaj ñu am opposition.
Tout à fait.
Ñu respecté leen. Maintenant ñu obligé opposition bi respecté loi. Gouvernement bi foofu rek la mën a jaar. Su jaaree doole, defe naa affaire bi, comme Babacar ni mu ko wax, dina gën a law. Te suñu moytul, gis nga Assemblée nationale bi nii ñu nar a lever immunité parlementaire Ousmane Sonko, président na ci bàyyi xel. Man mën nañ ko bett. Ah, am na li nga xam ne démocratie am na fu muy toll, citoyen bi am na lu mu dul nangul ku njiit.
Loolu yaakaar nga ko, Mamadou Sy?
Non.
Yaakaar nga loolu?
Mais
Yaakaar nga mbetteel bi jógee Assemblée nationale ci levée immunité parlementaire Ousmane Sonko, yaakaar nga loolu?
Mais juillet 2011, kan moo xalaatoon ne Abdoulaye Wade dina yeew ne ma loi bi ma leen yónni? Mais Abdoulaye Wade juriste.
Ah non, kon yow ci askan bi nga ko yaakaar mu bañ a jàll, mais yaakaaruloo ko ci député yi nekk foofu à l'Assemblée nationale.
Non, pas député yi.
Ah,
député yi agitation rek la ñu def. Parce que opposition bi du accepter lever immunité parlementaire bi. Waaw, Sonko du ko nangu. Ñu ànd ak Sonko du ñu ànd, duñ ko nangu. Mais loolu tension la mën a jur. Kenn xamul jour lever immunité parlementaire bi lan moo nar a xew. Donc gouvernement bi moo war a anticiper quand même, respecter démocratie bi, jaar yoon. Nañu jaar, suñu jaaree yoon, defe naa.
Merci beaucoup, jërëjëf Mamadou Sy Albert. Ma profité ci remercier la, gërëm la. Ma jeexale ak Babacar Dione. Babacar, lii nag bu ci Ousmane Sonko génnee, maanaam ak ndam, lan nga mën a yaakaar ci moom?
Ah mais commencé na. Xam nga démb man gis naa ni sax test la woon, dañ doon tester force de mobilisation Pastef. Parce que comme président Macky Sall njort nañu ni dafa bëgg troisième, nekk troisième mandat, donc démb c'était important mu xool fan la Pastef toll. Gis na si Pastef toll. Te aujourd'hui jàmbaarloo mooy que ni Pastef ñëppay ànd ak moom. Parce que moom moo cristallisé frustration, mécontentement sénégalais léegi. Ousmane Sonko ko téye ci loxoom. Looloo tax donc xeex bi du yomb. Aujourd'hui Ousmane Sonko taxaw na ba léegi nag, taxaw na, wane na dooleem te ni kii nag c'est une opposition boo xam ni il faut ñu compter ci moom, d'autant plus que xeex bi ak président Macky Sall rapport de force rek la, du leneen. Xeex politique rapport de force la. Ki gën a taxaw Abdoulaye Wade noonu la woon def ak Abdou Diouf, ba nga xam ni jiiñ nañ ko fi sax ñoo rey maître Babacar Seye. Finalement Abdou Diouf daf ko génn négocier ak moom prison. Parce que rapport de force la. Te loolu nag la Macky Sall amul woon depuis lors. Parce que ñi ko seqaloon yàgg nañu au pouvoir, peut-être que xaw nañoo ker. Xaw nañoo ker. Kii nag Ousmane Sonko nag dugagul pouvoir, ay jeunes la yore, mën nañoo mobiliser jàmbaarloo population. Donc je crois que président Macky Sall il faut que muy sóoraale loolu.
D'accord.
Même bu fekkee dafa bëgg a dem jusqu'au
Merci beaucoup, jërëjëf Babacar Dione, jërëjëf Mamadou Sy Albert. Mu nekkoon ponk gis-gis bi doon tëj xibaar yi digg njoloor gi ak rajo Futurs Médias. Ñu leen di jaajëfal bu baax. Ci technique bi Abdoulaye Diop moom moo ci nekkoon, ci réalisation bi Mohamed Ali Mouba moo ci wuutu El Hadj Ndiogou Diène, Pape Oumar Diaw itam ñu àndoon ci ak moom ci waxukaay bi Pape Ngagne Ndiaye. Ñu leen di jox daje incha Allah ci beneen jotaayu xibaar bu ci àllande. Ci kanam di ngeen ànd ak Soxna Aminata Ndaw ci communiqué yi. Jërë ngeen jëf.